Sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibra, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee day làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii dafay musculaire la.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar mbokk yi, di leen amaan mbégte bu baax a baax. Tey ñu teew fii Géejawaay, jël si ki nga xam ne mooy Gouye Gui, fas yéene waxtaan ak moom si làmb. Vee yi nag la ñuy topp. Xam nga mbëri moom des fois koor gi dañuy vee, dañuy guddee tëdd, ñi nekk caayan bi, ñi nekk di waxtaan, ñi nekk xam nga ci entraînement yu guddee tëdd, ñii di guddee reer, affaire yooyu. Léegi nag dañ leen di toppal guddi gi rek, guddi koor gi rek, ñëw doxantu ànd ak champion yi, waxtaan ak ñoom si làmb, waxtaan ak ñoom aussi tamit ci saison bi nga xamante ne pour l'instant nii pause na un mois ci mois wu Ramadan bi, muy weeru koor bi quoi. Ñuy baal àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen wax ne yàlla nañu yàlla boole jéggal, ñu teewe ko ay déwén yi déwén déwén. Di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, ku ci mel ni Fallou Fall Touba Galso 94, nga xam ne Petit da koy sargal le 15 juillet incha allah fële ci arène nationale bu Pikine, mu nekk lu ama am solo, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu sama xarit bi Aliou borom Ramdan Couture bu baax a baax. Champion bi nag tey moom dama ko jël si mu aju moom, mais dama ne la du ma génn kër gi te waxoo. Maa lay siyaar bu baax a baax, di la bëggee.
Ah, man kay damaa sax jaaxle. Waaw, mais di wax ni auzubillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant yàlla, di julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di nuyu Ba Seck, yàlla na yàlla oyofal yan bi. Sama alfa général Baye Cheikh Ahmad Tidiane, yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana ak maam Darayim ak bépp mboolum ci lu mu fekk, yàlla mënu ko, yàlla na ko yàlla def. Nuyu suma papa ak suma yaay, suma grand frère Modou, suma famille waa Thiénaba Seck bu baax, suma boy ñoom Pam Ndoy Bolo xiif, suma rakk ñoom mam am, nuyu suma waa koñ, bàyyiwuma kenn, sama boy ñoom baay boy, suma xarit Dare Sarr ak waa bokki gi yëpp, papa Mouhamadi Sarr, képp koo xam daal yaa ngi bëggee Guy gi, maa lay sant bu baax, di la ndokkeel, di la wax ni di la ziar ci weeru koor wi, di la baal àq, di la baal àq, di la wax ni koor gi daal wax dëgg yàlla kooru profito la. Di profito tamit di baal àq ñëpp ñoo xam ne tooñoon naa leen, muy ci làmb, muy ci beneen facette, parce que àq wala tooñ dafa sew. Mook shirku ñëwee mi ngi mel ni xorondom buy dox ci kaw suuf.
Sirk mooy lan, bokkaal?
Waaw, daf ni mu sewee quoi, xam nga bokkaal dafa sew. Yow xam nga li ma la wax bu baax, jàngal xoraan.
Mais am na ñu xamul sirk.
Bañ a xam. Loolu xanaa nag lu nit Lu nit jàng di jàng di jàng di Modou Anta, loolu moom buñ la ko waxee boo nee xawma ko, yow moom bay boo nga seetaat sa bopp wala nga dem jàpp sa ay yat, jàpp say waajur dóor bu ñuy bëgg a dee naan li tax jàng, non si li tax jàngul leen ma, parce que xam nga tey àdduna am na loo xam di nga ko def nit ki rek te doo ko xam, fekk tooñ nga ko wala nga def ko doo ko xam, bokkaale nga.
Gars yi tubaab lañ jàng de.
Léegi nag loolu boo ko xamee rek mun na la dimbalu bëri ci yenn tooñ yi, parce que defe naa ne foofu lu ñu fay tardeel du suñu digganteeg sunu borom, Suñu digganteeg dëkkandoo yeeg ak nit ñi, sa borom, sa morom.
Suñu digganteeg nit ñi la.
Ñu xool rek ki ëppale, xaw ma nuñ koy waxee.
Ko ëppale loo tooñ rek.
Ko ëppale loo tooñ rek, ñu jël leneen jox keneen gi. Mais li nga xam ne la nga xam daj dëpp gi dul baale.
Waaw.
Daj dëpp gi dul baale léegi te nga wax mu shirku. Maanaam loolu nag moom moo jar xam bu baax a baax a baax a baax.
Israaku billaahi.
Parce que xam nga nit di nga nekk di jaamu yàlla, naw ko lool, fonk ko lool, mais nga dem ba mujj gi yow doo naago sax, mais di nga xam ne yow mii jaamu nga yàlla, mais lu ndaw mun na laa téye, lu tuuti nag. Moo tax bu ne nee yow la rek neel du man.
Laa ndeysaan.
Buñ jëlee place yàlla teg la fa, jëlee fa sa bopp teg fa yàlla te xam ne moom rek ay kenn, borom seize moom rek moo ko moom.
Macha allah.
Mais buñ la fay teg ngay ŋuŋee keeg wala ngay ŋurti ŋurteeg di indi kenn xamul, yaa ngi bëgg a jot lu kenn xamul.
Macha allah.
Loolu daal yàlla na ci yàlla musal.
Am na solo. Bokkoo ci xadd tëdd yeewu ndogu.
Non, moo daan man daal ye fekk nga ma daal ma tëdd.
Man damay laaj rek.
Nga fëgg bunt bi nga ne ma damay def émission, loolu laa ci am. Waaw, di wax di jégalu ñëpp ci weeru koor yi, di wax ni dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ ci woor Yàlla nangu ko, Yàlla ful suñuy bàkkaar, Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Parce que weer moom weerum yërmande, liñ mën rek mooy ñaan, sàkku ñaan, joxe ay ñam comme niñ koy defee rek, di xool benn bis boo xam ne vraiment comme ni ñu ko doon defee, ànd ceeg sama dere ak su ma xam ne ñi nga xam ne vraiment ñoom ñoo nekk ci koñ bi, comme ni ñu ko doon defee. Boobaa dinañ la woo site bi yëpp, ñu def ko comme ni ñu ko doon defee bu soobee Yàlla. Di la wax ni bisimilah moo danta.
Am na solo. Balla Gaye day xadd tëdd yeewu ndogu wala?
Non, Balla Gaye moom genre yooyu duñu ñuy ñime koor nag quoi.
Ay Balla ñi me koor nag. Omar woor rek lay def.
Foo yendoog moom suba ba ngoon muy woor moom.
Kan? Dem naa fa keroog golf.
Waaw, dama ni foo yendoog moom suba ba ngoon muy woor.
Non, damay romb nii rek mu ne ma maa ngi ci koor gi, affaire yooyu di waajal ay ndogu.
Woor gàll yomb na ci ñoom de, dugg ci néeg bi génn lekk ba suur génn naan ah jëmbër jëmbër mooy sa kilifa ñoo ñoo fi dàq woor gàlle.
Non, Omar nag kilifa la. La dëgër rek.
Na du woor.
Ay non, Lat moom day woor. Lat moom boo ko gisee moom kuy watu ndel xamal ne daa ñime koor.
Kon kay du woor ndax Ama Baldé wat na ngante nel te du woor.
Kan? Non, Ama day woor. Maa koy fan yi ndogu yi moom du ko xëccoo kenn.
Yaa ngi cëppal gars yi de.
Ah, ca biir
Ama ak nelam bu rëy boobu muy wooree ak leket bu rëy bi ak sa xib xam moom day feeñal boppam.
ak leket bi.
Am na mouvement yooyu def yoo xam ne daal yow doo woor. Dikk di jéeg jéegi nii. Baay Faal sax defuñu noonu. Baay Faal sax bu koor gi jotee dinañ xaw a migril tuuti, mais moom dikk naa nii nii.
Non, mbër la nag, mbër lu mu dugg moom doole da cay rax.
Saa bu ma dugal bu man li ma la xam naa ay Ama ba ñi ma tuddal ñëpp kenn du ci wax. Lac de Guiers moom tax man du woor. Ma gis benn vidéo am ci géej gi comme noonu, comme mëninam rek. Mu wokk wekk ko ay pono bii moom da ko yokkaat, wekk ko ay pono, yokkaat buum yi, nëngi-nëngi di dox dem jëm ci géej gi.
Entraînement.
Moom moo siiwal boppam loolu, mënoo ko def di woor, wóorul.
La daal naw naa ko ci entraînement, mais sa rakk moom day woor moom.
Kala waa Salif moom macha allah, moom gis nga moom day woor moom.
Salif. Ay waaye ndaw yow daal yaa bëgg lu yomb.
Non, day woor, day woor. Mais ñi ma la tiim limal moom
Duñu woor.
bakara ngay limaat keneen, mais ñi ma limal moom ñoo wane seen bopp.
Bala maa dugg ci waxtaan, Eumeu Sène nag dina woor.
Non, du woor, du woor.
Am kay day woor.
Kooku mooy woor gàll, woorukat gàll bu mag bi.
Am dem umra ji ñëw joxe sëriñ yu bëri.
Waaw, moom laa la wax. Waa di profité nag di ko ziar, di ko ndokkeel, di ko ziar bu wér, di ko jox suñu ziar. Maa la koy wax naan la bëggoon naa dem ziar ko, waaye comme que dama war a bëreeg moom, ñu war a bëreeg moom, du ma dem di ko ziar. Mais au passage maa ngi koy ziar devant la Gaston TV. Vraiment di wax ni man leer na ma leer Yàlla ne bi mu demee ci kaaba gi ñaanal na mbër yi.
Waaw, noonu la ko waxee.
Leer na ma leer Yàlla ne bi mu demee ci kaaba gi leer na ñaanal na axlu làmb.
Macha allah,
Leeral na leer Yàlla ni ba mu demee ci kaaba gi li mu yéene boppam la ñu yéene ñun mbër yi.
macha allah,
Loolu moom même li ñuy bëreeg moom, li Balla Gaye di war a bëreeg wala moo bëgg a bëreeg moom tamit du tee ma seetal ko loo xam ni man xawma ko.
macha allah.
Parce que nit ki image am ay kaddu xawma daawam su me nga xam ni gor la, te moom ay kaddu daaw jéegam dafa méngoog yu kaddu ren yi ak yeneen ak yeneen bañ dalee di ko suivre ba tey.
Bu méngoog yu ren yi. Daaw. Macha allah, macha allah.
Kon loolu lañ am yaqin ni foofu lañ ko teg. Di wax ni daal vraiment ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox sunu ziar bu wér ak mbër yëpp. Di wax ni daal benn mbër bu dem rek demal nga mbër yëpp, surtout nag muy Eumeu Sène, parce que muy koo xam ne vraiment mënuñu wax ci moom fii ba suba. Am nañ cofal ci moom bëgg a bëre ak moom, am nañ cofal ci moom pour roy ko pour nekk champion. Man benn idole la muy Sakho yor numéro 2, di au passage di ko nuyu. Mais Eumeu Sène dafa bokk ci làmb, bokk ci lu ñu doon rëy ci moom ba tey Yàlla def ñu naan bëgg nañu bëre ak moom, ba naan tey dinañ bëre ak moom, duñ bëre ak moom. Kon suñu ñaan objectif la, mais bala moo gën a objectif ñu daan ko. Te man li ma la wax nii du ay caaxaan. Dinaa gunge Balla Gaye de ci contact, ci entraînement, ci lépp mu daan ko ba pare ma doog a bëre ak moom. Ban bëgg naa man faa ma daan Eumeu Sène.
Dama ko seeti barki démb, mu ne la dafa bëgg maanaam nga wax ko loo ko yabe ba koy topp di ko tëkkook fu ne.
Bëgg koo daan rek, bëgg koo daan daal laa ko yebee.
Nee na bu demoon bay màggat moom dina bëree, faaw mu daan la quoi.
Non, du àgg màgget nag, bala bu àggee màgget ñu ni guy gi bu àggee bu màggetee ñu ni guy gi màgget la daan.
Loolu kay seetaan nga ko si micro bii la ko waxee.
Nii laa ko bëggee, ñu naan tay si nga dof du wér ak yooyu mu ñëw.
Poson la de.
Non, boo gisee man ma bëgg a bëre ak moom,
Waaw,
ku daan Balla Gaye ñaari yoon, daan Lac de Guiers benn yoon, kooku boo bëggut a bëre ak moom daan ko, kan nga bëgg a daan?
champion daan Bombardier ñaari yoon.
Non, dama la limal rek géej waaye man laa limal. Kooku bëgg te bëre moom kan nga bëgg a kon kan nga bëgg a daan? Kooku boo ko daanoon sa carrière li la manqué woon lépp da nga koy indiwaat, day ñëwaat.
Macha allah,
Parce que nit daa am fooy teg sa bët.
macha allah,
Champion lay bëgg a daan pour nekk ndaanaan.
macha allah.
Tey boo ñaa tey Yegg si na. Lu tax mu yegg si? Ndaanaan la daan.
Balla Gaye.
Li tax mu doon xaru naan Balla Gaye Balla Gaye xam na ko. Léegi kan moo ko mën a téye ji? Ñëw na noonu rek la. Boo gisee man tamit booy di xaru naan guy gi guy gi, xam nañ ni buñ daanee guy yegg si nañ.
Macha Allah.
Mais Eumeu Sène nag moom boo gisee ñu sawar di ci wax, damay seen ay sorteem. Wax dëgg yàlla booba tey nag koor gi génn ma def benn sortie, parce que yow moom li tax nga génn ma maanaam moo daan toujours ba am nga gàllaaj, mais bu defee sortie ñun dañ ciy gis suñu bopp, ñun mbër yëpp. Eumeu du ñàkkee kersa mbër, du ñàkkee teggin mbër, du wax mbër lu mu ko war a wax. Eumeu bu fekkee fu yàqu sax day defar. Kon kooku buñ bëggutu bëreeg moom wala buñ bëggutu wax ak moom ci micro am joxal jiw joxal njaay xawma kon ku ñuy waxal.
Macha Allah.
Te buñ demoon tey bay bëreeg moom dina metti, dina tàng lool, mais respect lay àndal. Parce que mënuñu koo respecté tey ba bëgg a bëreeg moom dem di indi leneen, xalaatuñ ko ci àdduna.
Macha Allah.
Loolu daal lay def ci ab parenthèse Eumeu Sène. Di wax ne Balla Gaye ñoom ñaar tirage nañ, def naa le 30 le 30 juillet.
Seen combat régularisé nañ ko 30 juillet.
Incha allah jour boobu yàlla na ànd ak ñun waa Guédiawaye. Balla Gaye yàlla may ko ndam ci xol bu sedd guy, te incha allah dina ko am. Ndax comme gis nga Eumeu Sène ni mu koy waxee, bu waxee qualité am ba pare day wax qualité Balla Gaye, te loolu mooy nit. Nit du soxor. Nee naa la Eumeu Sène ak Balla Gaye est-ce que duñ tuddante ay doom? Eumeu Sène day wax ci gi gémmiñam nii nii dafa bëgg ba loolu dafa am lu mu ñàngal ñàngal day xam ne kii dafa bëgg Balla.
Ndeysaan, image bi da ngay gis ne daa bëgg Balla. Ndeysaan.
Munul lim ci champion yooyu te du tudd Balla, munul wax ci wàllu làmb te du tudd Balla. Fu ñu demee ci fu ñu war a fecc nii dina ko yëkkati si ne yow yaay champion bi.
Ndeysaan.
Nit nag buy def loolu yëpp ngay boole xam ni kii jox na kii cëram, mais adversaire si day des.
Am na cofeel.
Adversaire bi doo ko yolomal, mais bu loolu passé est-ce que moom du ko tuddee doom wala Balla Gaye tuddee ko doom?
Mën naa nekk parce que dama ko seeti mu ne ma seen premier combat ba 2009 dañu bëre mu daan Balla Gaye. Ak défaite bi ni mu mettee, Balla jóge cummikaayam, gars yi di ko téye, mu ñëw ba ci cummikaayu Eumeu Sène félicité ko, daal di koy léng. Eumeu nee na mu jooy na ko yàlla na nga ma gën a, yàlla na nga ma njëkk a nekk roi des arènes.
Waaw kon kay jeex na. Comme que loolu xam nga loolu sax man yëguma ko woon.
Loolu la wax.
Ñoom ñaar ku nekk ku njëkk a nekk roi.
Balla 22 avril 2012, Eumeu Sène 2018.
Waaw kon jeex na. Dara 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 du hasard. Dara du hasard. Tey li Eumeu sunu borom moo ko gën a xam loolu mu doon ñaan.
Ndeysaan.
Sunu borom moo ko gën a xam li mu doon bëgg a wax.
Macha Allah.
Bu doon triser sunu borom xam na, bu dul triser xam na, mais day fekk lu antu. Fekk yàlla ne amin. Léegi nag bi sunu borom nangoo moom dencal na ko loo xam ni bi muy am ay daanu daanu yoo xam ni comprendre Balla Gaye tamit am yoo xam ni moom comprendre, mais bi mu nangoo xam ne sunu borom yi nangoo na ñaan gi. Kii nekk na ko, kii nekk na ko, kii nekk na ko, kii nekk na ko.
Macha Allah. Wallaay ndeysaan.
Mais bu ko ñaanoon te àggul ci xol bi, amaana Eumeu Sène moom moo ko dul am.
Am na solo. Am na solo.
Mi ngi mel tey ngay ñaan daan ni ki fi nekk nii xalifa murit bi, nga ni sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér.
Sëñ Muntaxa.
Yow sa bopp ngay ñaanal rek, sa bopp ngay ñaanal rek.
Wallaay ndeysaan. Kese.
Balla day ñëwaat, waaye tey boo nee sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, loolu ci sa xol, loolu yàlla yow la koy delloowaat.
Macha Allah.
Ak keneen ak keneen mag ñu baax ñi mën nañu nekk di lim. Ñaan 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 gu nangu noonu lay mel ak ñaan yéene.
Macha Allah. Am na solo. Léegi nag bu dul Eumeu Sène, parce que booba léegi booy tamit ñi ngi fëgg porte yi rek. Yéen kay rek fëggoon na ko ba am Zarko, keneen ak keneen fëgg na ko mënta jot ci. Gris 2 nag yóbbante na ma ci yow, nee na faaw mu bëree yow. Ah, dinaa la ko laaj de. Moo ma ko yóbbante, moo ma ko wax.
Léegi ci gàttal entre parenthèse, man bëre ma Gris.
Ah, lu tax bëree Gris?
Oh dama am plan, sama plan bi Eumeu Sène la. Bàyyil Balla Gaye daan ko ma ñëw daan Eumeu Sène.
Bala kaay wax kii waaye.
Déggoo ma xanaa, bàyyil Balla Gaye daan ko ma ñëw daan Eumeu Sène. Sama carrière man mun naa xaar. Làmb dafa am foon toll day xaar. Man dama am lu ma def ci làmb, nekk champion, am fi ay tàkkusaan, daan fi ay mbër yu tëj yu tey upp làmb. Ñi ma daan kenn bàyyiwu ci bëre. Man ñi ma daan kenn bàyyiwu ci bëre. Ñi ma daan ñi champion kenn bàyyiwu ci bëre, kenn ci bàyyi bëre mi ngi États-Unis. Te ba ma ko daanee ba mu paree la ko ñëpp daw muy Basoko. Au passage Pape Touré di ko nuyu.
Ñi nga daan am na ñu bàyyi bëre, ñiy bëre ñëpp ay njaga njagandooy, ay Pam Morlo ak ki ak keneen ki gaañuwaat jaaga wala jaagarang fi.
Kan la kooku yàlla na ko yàlla yërëm. Jaagar jaagar ci biir làmb ji la ko yàlla moom bàyyiwul bëre. Ci biir làmb ji la dee, bàyyiwul bëre. Njagandooy yàlla na ko yàlla yërëm. Ba mu cay toll maa ko nuy muñal, bàyyiwul bëre moom tamit dafa lab, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin.
Kii
Waaye bébé Saloum mi ngi fi.
non kenn daal laa xam ne mata bàyyiwul bëre, bàyyiwul bëre.
Matar Diouf ki la daanoon. Ah, bàyyiwul.
Bàyyi man ñi ma daan bàyyi ñu bëre, ñi ma daan bàyyiwuñu bëre, bàyyiwuñu bëre.
Waaw, ay ñoom ama neex ak ñu. Champion nga,
Ama Baldé daa bàyyiwul bëre.
champion nga.
Bàyyiwul bëre. Man daanu ma màgget de.
Champion mais booy bi nag 11 combats la am, 10 victoire, benn défaite.
Kan la ci?
Gris.
Ma yow mënul def 65 combat ma yow man ma am palmarès loolu xam nga bu njëkk.
11 combats, 10 victoire. Ak rafet palmarès.
Xam nga bu njëkk lenn moo ma sonal. Guy gi kii fi man rek guy gi jël la.
Jël nekkatu.
Ba may bëri Zarko loolu la woon. Bay bëri Zarko du palmarès kii fi man rek wala leer nag leerul ma jël ko loolu nag bàyyi naa ko. Bi muy bëri rek loolu la woon du palmarès moo ñu boole ci kii frappe. Mais nag loolu boo bu fekkee ku non man dama am staff am encadrement ñuy segg li ñuy segg lu wóor te ko ci taabal ci pour bu ñëwee Yàlla man ñoo may ndam bu set boo xam ne dinañ wóor ni kat liñ jóge woon heure la woon rek quoi te incha allah ñu ngi ci.
Léegi daal bàyyi nga yaa fi sës. Macha Allah. Macha Allah, am na solo. Léegi dafa am sa benn frère boo xamante bi nii dafa takk deuxième femme rek, coow bari ci moom. En tant que frère boo xam ne fii mu toll nii am succès, macha Allah, làmb wuy si ko muy am ay cachet yu baax. Yéen ñi kenn ku nekk tolloon na fi. Tey bu amoon message boo koy lancé rek, nga xam ne magam nga, jiitu nga ko ci làmb, njëkk nga koo fayeeku million, njëkk nga koo am kër, njëkk nga koo am oto, ban message lay doon, Ada Fass?
Waaw, côté boobu moom li ma ci wax bëriwul parce que maa ngi dégg ñu naan takk jabar coow li am. Non, nañ xool li indi cause coow li. Takk jabar ak coow du ca am.
Jabar farata la.
Nañu xool li indi cause coow li mais dafa takk jabar gars yi non loolu yanul maanaam quoi. Bu ko nekkoon takk 10 femmes mais nag dama ne li indi cause coow li waaw loolu ñoom seen biir la quoi ak ñoom seen écho loolu rek laa ci wax quoi du ma ci waxaat leneen li des naa ko bàyyi ak làmb ak ay encadrement.
Waaw. Encadrement. Mais boo amoon loo koy message, parce que tamit fi mu ne nii yaa ko jiitu ci làmb, te tamit bu toogee guy gi di wax ak moom, plaisir lay doon ci moom. Message lancé ko message boo xamante ni dina si jàng.
Non, bam daanoo loolu waxoon naa ko nee naa la ku mel ni Ada Fass produit làmb la ak yeneen ak yeneen waaye li des bu tollee fii encadrement yi ñooy wax ak moom quoi loolu moom encadrement bi laa koy bàyyal. Mais daal lu ma waxul woon ci moom ci lu rafet mënu ma ko waxaat nii parce que nee naa la produit làmb ub na lépp quoi. Nit nag nga nekk champion ja yomb na mais nga gérer ko mooy jafe.
Waaw, dal na ñëpp.
Nga nekk champion yomb na mais nga gérer ko mooy jafe.
Seere succès.
Succès am nañu ko attanul de.
Dëgg la, xajul ci bopp ku ne de.
Man toll naa guddi yoo xam ni sama boy bi du ma bàyyi ma fenn man toll naa guddi yoo xam ni barki démb dama dégg benn boy di wax benn boy kii boy bi bërëg Boucher de te daanu.
Alliance Baldé.
Waaw ma dégg ndeysaan sama yaram daw mu ni Fatma Dia mu ne mu ma damaa toog ba 2 heures war a dem làmba ja om oto bu ma yóbbu rek sama rangoo ñu tuuru sama xel ma ni booy bi daa comprendre àdduna léegi ak nitu léegi.
Ndeysaan. Oh. Ndeysaan. Waaw.
Du caaga ni dañoo bon wala nitu intérêt non àdduna bi moo doxee noonu léegi. Koo ci àndal bu ko wóolu 100% parce que àndandoo yi ñoo bari xarit yombatul. Àndandoo yi ñoo bari xarit yombatul. Léegi mën nga ci ànd ak nit mu def la jëf joo xam ne nga bëgg ko cee mere mais non jàppal ni àdduna bi moo toll noonu moom moo toll foofu léegi ñoom ñëpp dañu daw dem dabu seen intérêt.
Bul ko mere.
Booy bi bu jiitaloon loolu rek kon lii nii dina ko sóoraale bu ñëwee waaye c'est que man dama nekk ak Sa Kajoor nekk ak ambulance ma gis ñii bi muy nekk parti bi muy nekk pouvoir ak bi muy nekk opposition bi maanaam bi muy nekk ci nguur gi bi muy nekk au top ak bi muy wàcc
Du ko def dara. Du ko metti. Waaw. Waaw, bi affaire yi balancé.
ma gis ñee ñi sosoon ñooy mujj di salteel di yàq ba ay détails seede Yàlla Muusa kii Muusa seede
Waaw. Ndeysaan. Muus lu muy muus di xeex nga naan.
non muus yaa ngi dégg ñu tarbiyo ma xam ni ñii fiñ jaar man dinaa fa jaar. Moo tax man lépp lu ñëw suma carrière damay sóoraale. Moo tax man.
Man nag kafe laa naan, li may naan ataaya bëriwut. Ayca bisimilah, naanal benn yoon rek nga continuer.
Moo tax ma xam ni lépp lu ñëw sama carrière damay sóoraale.
Di nga ko suur. Ay waaye ndaw.
Mu naan daal àdduna bi booy ànd àndal ak gor, booy ànd àndal ak ko xam ni tey da lay wax dëgg, booy ànd àndal ko xam ne bu mettee ginnaaw ndey ak baay moom ngay gis, mais bul ànd ak ko xam ne bu mettee mu reculer, bu neexee mu ñëw.
Surtout. Nga gis ko. Waaw. Mu daw. Mu ñëw wàcc ko.
Waaw loolu nag ku dul sóoraale loolu rek man Yàlla def na loolu lépp dama ko sóoraale.
Ndeysaan.
Booy boobu bi mu waxee laa ko ni di nga toll fo tolloon na foo xam ne sama xel ay oto yu gaare bëgg fu mu dem ñu yóbbu ko.
Waaw, Alliance Baldé.
Mais kay bu demee ba nii rek dafa sóoraale woon loolu Alliance Baldé.
Amatul oto moo tax mu metti.
Mais nag lii li moo koy def mbër moo ko yokk jom. Man bi ma ñëw ci école bi tey, Père Djili mii di sama ménage tey, maa ngi moom dañ naan raak jàppante.
Jili Wade.
Mos naa ngemb ba Bébé Saloum ñuy ngembu, mu ni léegi école bi ngemb li école bi mooy ngemb quoi. Ma ne ko du bii mbër de. Maa ngi moom, maa ngi moom, maa ngi moom, maa ngi moom ak yeneen. Mais bi ne ba xam ne dëgg rek mooy mujj, ñun ñaar ñëpp ci lañu ànd.
Ci ngeen ànd.
Man daan naa ñëw tey ñu séddale ay tiset, waxuma la blouson de, ñu ñëw ba ci man di ko joxe, ñu ne ah kii dof la, kenn du ko jox.
Ndeysaan.
Ma mer bàyyi leen fa dem géej di yëg ci diin yi te ñëw. Ma leen dinaa leen fi indil ay blouson.
Di xaar sa bis.
Non non, dama leen dinaa leen fi indil ay blouson, waxuma la nag ay tiset.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Li ma dugal ci école bi ci ay blouson kenn mënu ko wax.
Ndeysaan.
Turandoo yi mi fi am, maa fi ëpp turandoo, 208 turandoo. Lamb ji bi ñu bëgg a jeex am naa benn turandoo muy 209 turandoo. Déggoo ma de, gëm-gëm rek am solo.
200.
Gëm-gëm rek am solo. Dem naa mbapat, dem naa mbapat, dem naa mbapat, dem xoolal, dem naa ñetti mbapat, xuma ñeenti mbapat ak ataaya ji may naan. Boloo mi ngi nii toog. Karatéka ñoo doon bàkku. Xam nga ñoom yoroon physique. Ñoom Laye Gueye, Pambay, Modou Gueye, Bilal, ñoom yoroon physique. Mais dañuy dem ba war a dem làmb ja. Ceeb bi may togg sax du am ñu ko lekk. Bu ñu waxee ñu ni kii dof la, bu bëree bu demee day daanu ñëwaat.
Ndeysaan.
Ma xam ni karatéka yi ma jël karatéka ba karatéka bu ñu nee face karatéka yi jaar fee di sànni ma jër yaa yaa yaa, ma ne ah moo fi sës de.
Waaw, àndal ak ñoom.
Barke alxuraan.
Ndeysaan.
Arbitre siffle, ma jàpp ya waa ji yenu doo man leen sawaay yëpp amul solo. Dinañ dem ba mujj gi dañ naan guy gee fi nekk. Daana rek.
Wallaay ndeysaan.
Mujj gi bi ñuy tëgg mbapat fekk boobu fa la yàlla dogal sama xam-xam, sama xamee man ak nas. Sama xamee man nas fa la yàlla dogalee man ba mu tëggal ma sama combat ak Pape Mor Lo. Ci laa jàpp Pape Mor Lo tëdd ba ci suuf boobu, def naa seraan nga ko.
Daa sukk kay nga raam ànd ak moom jóg.
Jàpp waq wi ànd ak moom dóor ci suuf. Ne ko Pape Mor Lo, mu ne ma ne ko man yow taxoo maa jug de, champion laa bëgg a nekk te ci yéen ñii laa ko war a dama leen bëgg a néewal doole. Mu naa ni noo daanu ma ci.
Fekk nga daan nag daan naan la daa bañ de, daa bañ na daanoo ko.
Ba mu cay toll, déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Man boobu nit damay tëgg sax ma ni dama la wax ak waa ji ba d'accord na d'accord. Tey mun naa lim géej waay ñi fi nekk ñi ma fi daan, mais loolu tuutal leen. Mais man ñi ma fi daan mën naa ko lim. Man ñi ma daan Gabaar la, Mame Balla ak Alioune Seye,
Alioune Seye 2.
ñoom ñoo ma daan ci mbapat. Mais keneen koo fi lim, école Balla Gaye daan naa fa 17 personnes.
Baal ma sax, waxal ñi la daan rek, waxal Gabaar ak Alioune Seye 2.
Non, jamono boobu ñoom ñu ngi may dégg, jamono boobu Iran la woon. Iran la woon, Iran am seen benn booy mënoon bëre ndeysaan ay kon ku ñuy wax Galas.
Xam naa ko, Galal punkal, xam naa ko bu baax.
Non, làmb waxul dëgg.
Wallahi ndaanaan yëpp fayeekoo ñu.
Kooku mënoon a bëre. Rakku Daouda Seck, yàlla na ko yàlla yërëm, Daouda Seck rakkam ay kon. Maa ngi moom bi ñu koy tëgg fii mo ku ñuy wax Por Maurice Serigne Ndaw Picc Ramato moo ko tëggoon. Nii kii moo ko tëggoon, kii Mor Faram. Serigne Ndaw war koo bëre, Serigne Ndaw ñun yaay non maamam dafa mujj gaañu. Rek ma daw ne Mor Faram jox leen moo ko, ñu ne ma avance, ma ne ko non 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 non, amul avance, dama ko yenu. Barke Mouhamed. Ba mu ñëwee dama ko ces teg fële. Ku ñuy wax Seydina Diagne. Seydina Diagne bi mu takk Seydina Diagne, ñëpp xam nañ say kuy Seydina Diagne. Seede yàlla bi combat bi taxee dañ ni boloo dafa ñëw ne mu yii sa waay yaa ngi doog am combat. Ma ne ko ah, mun ma yii yaa ngi doog am combat. Mun ma kooku waalo kenn mënu koo daan. Jour boobu Lac de Guiers ñëw na un, Lac de Guiers deux ñëw na. Alioune Seye mama menn Abdou Diouf. Mama jël kees picc yi jox ko Seydina Diagne, Seydina Diagne di sotteek xes kii picc yi. Ma daw jël kii bi kees gi fel ko xëppoo picc yi. Fel bareer dugg ci biir na ko yow laay xaar. Ndeysaan mama mi ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Mama dox ñaari pas na ko jàmbaar ji waroon jël booy bi, booy bi dafa décidé. Kii dafa décidé de. Boo ci génne tey yàlla ñëw de. Nii la rek naa def magal naas nii la ko mama waxee.
Ndeysaan.
Arbitre sifflé, ma jàpp ko néewal ko doole.
Xam naa ne daal bis dina jot ma ñëw spécial ci mbappatu démb la ñuy waxtaan man ak yow, parce que mbapat moo neex, li ma xam daa bëri.
Non, yow mbapat démb yow xam nga ci dara. Yow xam nga ci dara. Xam nga ci dara te xam nga ni man damaa mbapat. Mais tey làmb di nga toll foo xam ni tey surtout guddi ñu toll, affaire du affaire de palmarès, affaire de coow la rek.
Coow moo leen di boole. Lamb yi fi taxaw yëpp palmarès boolul kenn, yi fi taxaw daaw gën a yëpp coow moo booleeg nit, du palmarès.
Coow rek, coow rek. Si, macha Allah.
Moo tax loolu boo ko xamee rek da ngay jël li nga xam. Bu nit dee ñëw ku waxtaan ak yow nii rek di ci génne par benn wala ni carrément man damaa toog ci lu wóor.
Fii laa jaar si, am na solo.
Loolay kii bi.
Am na solo, macha Allah. Yaakaar naa ne saa buñ defee émission man ak moom rek day neex, parce que mbapat bi buñ ci taxawoon mën na ci andi ay révélation yu doy waar, parce que bu njëkk mbapat moo neexoon. Amateur bi mbër bi la daa àndal ñoom ñaar ci mbapat ban ñëw arène, kooku loo ko wax ci mbër bi du ko gëm, parce que day xam qualité yi nga xam moo nekk ci mbër bi. Am na ñoo xam ne ba léegi booy waxtaan ak ñoom fii ci mbapat ba suba mën nañoo toog di la déglu, mais làmbi tey mënoo leen ci wax loo xam ne xamuñu ko, parce que léegi làmb amatul. Dama lay bàyyi rek nga tàggoo.
Ama seen nag.
Baal ëmm nag, bàyyil jàmbur.
Boo gisee li ma ko góoxal tey ma wax la ci tuuti.
Waaw,
Ne ñëpp ibbi seen nopp di déglu li ma ko góoxal.
bis bu ngeen bëree mu daan la de.
Non, déglu rek li ma ko góoxal. Eumeu Sène dama ko romb ci benn parking buy jaaree boori Cité Lobatt Fall, benn parking oto foofu. Boobu maa ngi ci kanam œuvre bi, maa ngi na sa àndoon. Eumeu Sène armé benn pisale, ndekete boo xam pisale foofu kaay la xawma bu dëgg la. Ma romb ko rek mu jël pisale bi joxoñ ma ko rek dóor ko ci kaw pëm. Léegi ma ne nas dawal. Moom sax xam naa war na ko fàtte. Déggoo ma de, barke Mohamed mi ngi taxaw di ree bay bëgg tëdd ci télé bi. Léegi jox na ma defet dem na. Waaye buñ dajee
Ay revanche ba.
non du ramas de, dama koy néewal doole.
Non, Gouye Gui nag sa waay mënoo ko néewal doole. Champion d'Afrique la.
Eumeu Sène muscle, Eumeu Sène muscle court la, man muscle loolu la.
Drapeau chef de l'État.
Te bu dawee téye ma day fexe bu téye jéem a téye ci devanture ba, te boobu sama loxo bu nekkee fii suñu ñaari loxo nekk buñ boolee maay sut lu ma ci téye wee lu mu tuut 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 bu ñëwee mën naa ko tegal 16. Du ma ko mbot de, tegal 16 laa ko def parce que man muscle court laa tout ci kaw ba suuf, moom muscle court la, man muscle long laa. Déggoo ma de.
Ko balaa dégg.
Sawaay dama koo toppa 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 ba xam tànk bi muy teg, bu sonnee ni muy jàppee, bu siggee ni muy jàppee, ni muy dugalee, soo koy songu deux pas yi muy arrière pour ma la dekk, dama lépp dama ko xam.
Da nga ko jàng ba mokkal ko.
Saa du ma laaj lu ma xamul.
Macha Allah, am na solo, mu bàyyi la nga tàggoo.
Waa di wax ni daal suñ fexee loo xam lu ëpp la, kontaan nañu quoi, wax dëgg yàlla. Bu ñu waxee lu ëpp ñun kontaan nañu. Loolu nag wax la dégg la laaj, parce que dañu ñi ñuy waxal dañu bëgg man may wax, muy ñi xam ne ñooy seetaan man samay émission.
Macha Allah,
Parce que du ma seetaan commentaire, mais damay seetaan ba yàgg sama gars yi woo ma ne oh mbër macha allah zéro faute, lire nga commentaire. Ma ne ko xanaa nga lire ko wax ma ko, man xaw ma mun du ma lire commentaire. Munoo mais commentaire yi nice.
macha Allah.
Musuma gis commentaire bu ñu kii bu ma def ñu ne ma diw, xam nga gars yi dañuy saagawaate, ñu ne ma saaga nañ la.
Si.
Kon loolu mooy tax moo tax man la su ma waxee lu ëpp man kontaan naa, parce que ñoom xam nañ ni ci ñoom loolu laa dëkkee ak ñoom. Bégal leen, wax li ma xam, wax li ma sentir, wax tolluwaay réew mi, wax li nga xam ne man sama carrière la, wax li ma sentir pour sama combat, wax li ma sentir ci bi ma jugee ci combat bi, mu neex li ma sentir, lu naqari li ma sentir.
Macha Allah, macha Allah,
Di wax ni daal maa ngi jégalu ñëpp, di waxaat ñëpp ne ñu ngi leen di baal àq ci weeru koor yi, di ñaanal ñëpp jàmm. Yow moo daan tamit di la nuyu bu baax a baax, di la joxaat sa wàccuwaay, di la wax ni vraiment nit nga koo xam ni tey lii nga ma defal nii, bu fekkoon tey amuloon fu ma la teg, wallaahi doo ma jël.
macha Allah, sama xarit bi. Macha Allah,
Ndax ñi seetaan nañ ma comprendre nag, yéen sites yi ma woowoon pour ma wax, mais moo daan daa ñëw jël caméra am, ma fekk ci siège mu toog, mun ma fa lañ koy defee, kon munuma lul def ko.
di la xaar.
Di wax ni daal kontaan naa ci ñëpp, di joxaat ñëpp rendez-vous incha allah yàggatul dara ak Gaston Production.
Jërëjëf.
Defe naa ni boo moytul deuxième avance Eumeu Sène dañu ko découragé.
Yaakaar naa ko de.
Waaw, parce que makan mi ñuy dégg te man produit Gaston Mbengue la, bu ma nekkul lépp it am na lu ma ci doon.
Jërëjëf. Jaajëf.
Kon def sama combat yi gën a metti wala yi gën a xam ne tey guy gi nii tey bu ñëwee day am ndam, wala bu ñëwee tey def am na nu def stade bi, Gaston géné ci lu am solo. Boo seetlee bi muy bëreeg Zos daan ma, mi ngi ko naan gërëmal guy gi parce que bu doon moom tey doo bëree affaire esprit wax wax bu rafet ak yeneen yeneen yoo xam ne vraiment ñu ngi ko doon dund.
Macha Allah,
Maam RTS bu ñuy signé, maa ngi ko naan di ko ñaan yàlla moom tamit yàlla fëgg bopp bi, naan ko père, ma naan ko père yow ku baax nga, mais yow père bëri wax rek la yaa yàq ci digg émission bi ndeysaan.
amiin amiin.
Ñu ci waxtaan loo xam ne loolu lu ma sentir la quoi, muy koo xam ne vraiment ñun ñëpp am na lu mu def ci moom, ci ñun quoi.
Jërëjëf.
Di wax ni daal ñu ngi jégalu ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous incha allah ba beneen guddi incha allah.
Macha Allah, mi ngi noonu, guddi mbër la tey ñu doxantu fii Géejawaay, jël si ki nga xam ne mooy Gouye Gui. Moom tamit mu nekk nit ku baax koo xamante ni wax dëgg yàlla ñun dañ koy sonal des fois buñ koy Wax interview dañuy jekk saay woo ko rek na ko foo nekk nii, ñi ngi ñëw sa kër léegi-léegi, du xam kan laa àndal, day jekk saay rek gis ma. Loolu nag ci disponibilité am ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Xalil, jërëjëf.
Bu sifflé dañuy jël lu ñu moom dem suñu.
Jël Franc day pression ci man. Jël Franc de pression ci Forza. Ah booy du dëgg dara, duñu fekk dara.
Barki maam Cheikh Ibra, am nga combat. Am nga client boo dul yàqale fenn fenn fenn. Am nga client bu soxla, am nga client bu bëgg, am nga client bu ay mbokkam yàpp.
Moom bu taxawee day làmb def lu ko neex rek. Lii du combat. Lii moom moo ko def combat, lii dafay musculaire la.